Société nationale d'électricité bu Sénégal, Sénélec, moo leen di may seen revue de presse.
Dali na jàmm, ñoo ànd xëy yër yéen kaay ñu xëyandoo. Yéen kaay gi di Réew Mi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu bëri na ci réew mi ay ndaw yoo xam ne seen xel li ci nekk mooy nan la ñuy fexe ba génn réew mi. Gouvernement bu Sénégal dafa lëkkaloo ak Espagne ngir ay ndaw mën a dem ci diwaanu Espagne sa tool ya mën a liggéey. Bëri na ci ay ndaw yoo xam ne jamono ji nag bëgg nañoo dem lool, kenn ku nekk ma ngi def ay dëbbal dëbbalam. Dossier yi nga xam ne moom lañ leen laaj ñoo ngi koy déposé diggante 27 ci weeru janvier jàpp 29 ci weeru janvier. Ndaw ñi nag jamono ji fees nañu dell ci bureau d'accueil, d'orientation et de suivi, maanaam bërëb yi nga xam ne fa la ñuy déposé. Ndaw ñi jamono ji daan nañu koy sàmm, ndaw ñaa nga fa mel ni tulleeg màlle, ndaw ñi bëri na ñëw fa loola, bu xante baa nga mel ni tulleeg màlle. Yéen kay gi di Réew Mi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu réew mi di Sénégal daal ndekk bëri na ay ndaw yoo xam ne bëgg nañu ko daw génn. Yéen kay gi de Les Échos xëy duñu xibaar naan ñu en tout cas lemba de sall bërëb yi nga xam ne fa la ñuy déposé dossier yi ngir nag mën a dem ca tool ya ci diwaanu Espagne ngir daal di bay. Ma ne la bu xante bi ma ngi mel ni tulleeg màlle. Journal bi de Les Échos xëy duñu xibaar naan ñu ci diwaanu Kolda, ci diwaanu Tamba, ci diwaanu Ndakaaru, ma ne la gis nga ku amul doole doo mën a déposé, ndax buuxante bu metti boo xam ne moo ci am. Bëri nay jigéen ñoo xamante ni ñoo ngay déposé, bëri nay étudiants yoo xam ne ñoo ngay déposé. Yéen kay gi di Walf Fadjri ñu xëy fekk fa coalition Takku Wallu Sénégal. Ñoom nag nee nañu ndaw ñi nga xam ne jamono ji maanaam ñoo fabu ngir nag dem ca bitim réew, loolee li muy firndeel ak li muy tekki ak li muy wane mooy ak lajjite koo xam ne jamono ji daan nay am ci ñi nga xam ne ñoom la ñu dénk réew mi. Yéen kay gi di L'Info ñu xëy fekk fa Boubacar Seye, Horizon Sans Frontières. Moom nag daan nay wax ne ndaw ñi nga xam ne jamono ji ñooy birti birti ngir nag dem ci bitim réew, loolee gàcce mënu ko weesoo, gàcce la ci Sénégal, gàcce la ci Afrique. Te nag ñi nga xam ne nag ñooy ndaw ñi dañu leen a war a téye ci réew mi, ndax soxla nañ leen ci réew mi. Ndaw ñi dañ leen a war a gën a joxaat espoir, joxaat leen yaakaar ngir ñu mën a toog ci réew mi. Am naa lu ma metti lool man Boubacar Seye, Horizon Sans Frontières, ndax li xaaruma ko woon, ndax dañoo xeex ngir changement, ngir coppeeku am ci réew mi. Abdou Mbow ci biir journal bi de L'Info nee na ndaw ñi nga xam ne jamono ji maanaam ñooy daw di génn réew mi ngir dem ci diwaanu Espagne, loole nag la muy firndeel mooy aveu d'échec, mooy lu leer nañu ci lajjite koo xam ne ñi ñu dénk réew mi lajj nañu ko, waaye ak tële koo xam ne am na ci. Waaye nag bu weesoo loolee, jamono ji nag mën nañoo jàpp ne ñi nga xam ne ñooy Pastef dañoo wor ñi nga xam ne ñooy ndaw ñi. Kàddu yu Abdou Mbow la, ma ngi ci journal bi de L'Info, ma ngi ci L'Observateur, ma ngi ci Sud Quotidien. Yéen kaay gi de La Tribune xëy duñuy xibaar naan ñu gouvernement bu Sénégal jamono ji nag mën nañoo jàpp ne dañoo lancé plan gàddaay, plan gàddaay, plan boo xam ne ngir xale yi génn réew mi. Loole nag la muy firndeel mooy lajjite goo xam ne projet bi lajj na ko. Yéen kaay gi di Réew mi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu nag bëri na ñoo xam ne jàpp nañu ne gouvernement bu Sénégal bi nga xam ne moo lëkkaloo ak Espagne ngir ay ndaw yu baree bari mën a génn réew mi, mën a dem ci Espagne liggéey, am na ñoo xam ne jàpp nañu ne programme bu baax la, ndax nag mën naa wàññi xale yi nga xam ne ñooy jël gaal gi. Cheikhouna Mané mi nga xam ne mooy njiital Association des migrants circulaires du Sénégal, moom nag rafetlu na ko bu baax a baax, ndax nee na li bokk na ci xeex lépp loo xam ne jëm na ci tukki goo xam ne tukki gu jaarul yoon la. Waaye nag lu jëm ci ñi nga xam ne ñoom la ñuy tànn ngir ñu dem ci bitim réew, ay baykat la ñu soxla, maanaam ñoo xam ne seen xel màcc na jëm ci wàllum bay. Yéen kay gi da leen fu ñu xëy fekk fa Abdou Ndiaye, njiitul Alliance nationale pour le changement. Moom nag nee na li opportunité bu baax a baax la, te nag ñi nga xam ne ñooy ndaw ñi war nañu see mën a dugg bu baax a baax. Jamono ji nag maanaam ñëpp ñoo war a tàcc, ñëpp ñoo war a applaudir, ñëpp ñoo war a apprécier, te ñëpp ñoo ko war a rafetloo, ndax programme la boo xam ne programme bu baax la. Ñaaw na lool nag ñuy dégg ñoo xam ne ñoo ngi yëkkati kàddu yoo xam ne sabotage moo tax lu jëm ci wàllum emploi adduna bi yëpp ñoo ci am ay jafe-jafe. Te nag bu dee état bu Sénégal mën naa jël ay ndawam encadré leen ngir nag yóbbu leen ci bitim réew ngir ñu liggéey mën a dellu si waat, loolee lu baax la. Boubacar Ba, Forum Justiciable, nee na gouvernement bu Sénégal li nga xam ne jamono ji moom lay def daf ko war a arrêté, ndax ñi nga xam ne ñooy ndaw ñi, sunu capital humain bi dañu leen a soxla ci biir réew mi. État bu Sénégal waru leen a bàyyi ñuy daw di génn réew mi. Yéen kaay gi di Enquête xëy duñu xibaar naan ñu tribunal yi jamono ji dafa pëcc xoo, ndax bëri na ñoo xam ne ñoo ngi dem ci tribunal yi ngir wut casier judiciaire. Journal bi nag nee na 2024 bi nga xamante ni moom la ñu génn, am na lu toll ci 150 ci ndaw ñoo xam ne yóbbu woon nañ leen ci diwaanu Espagne, waaye nag am na ci 50 yoo xam ne dellu si waatuñu, dañoo daw. Te nag mbir mi ndeke mbir mi du lu bees, ndeke mbir mi du lu bees, ndeke mbir mi du lu bees. Journal bi nee na nag lu jëm ci wàllum état bu Sénégal lëkkaloo ak Espagne ngir nag jël ay ndawam yóbbu leen ngir ñu bàyyi, mbir mi du lu bees, ndax 2007 2008 la mbir mi commencé. Jamonoy Macky Sall dañoo politiser woon li nga xam ne moo jëm ci wàllum recrutement yi. Te nag réew yi nga xam ne ñoo raw Sénégal 100 000 yoon la ñuy jël seeni ndaw di leen yóbbu ci diwaanu Espagne, maanaam sa tool ya. Maroc gii nga xamante ni moo ñu jege, Maroc at mu jot ay junni junni xale lay jël yóbbu leen ci diwaanu Espagne. Yéen kaay gi di Réew mi Quotidien bàyyi mbirum mbay mi, wax ci mbirum Jérôme Bandiaky mi nga xam ne yëkkati na ay kàddu ci kanamu doyen des juges, wax ko ci lu jëm ci logement de fonction bi nga xam ne amoon na ko ci centre ville. Moom Jérôme Bandiaky daan nay wax ne Aminata Touré moo ko recruté woon ngir nag mu yor sécurité ma ci yenn déplacement yi nga xam ne Aminata Touré doon na ko def. Jamono ji mi ne Nekk ministre de la Justice ak jamono ji mi nekk primature, maanaam premier ministre. Ci la ko Aminata Touré waxoon na ko bindal ab demande ngir nga mën a am ci logement de fonction yi ci centre ville bi. Aminata Touré génne ci gouvernement bi, si la continuer dëkk ci centre ville. Aminata Touré nag, ci biir journal bi di Rewmi Quotidien, moom nag jàpp na ne kàddu yi nga xam ne Jérôme Bandiaky yëkkati na ko, wàllu manipulation moo ci am, ndax moom Aminata Touré daan nay nangu ne Jérôme Bandiaky yoroon na lu jëm ci wàllum sécurité ma, te man nag bi mu jógee ci gouvernement bi booba ak léegi toll na ci 10 at, li si des lépp manipulation la. Journal bi di Verdict News xëy duñu xibaar naan ñu Aminata Touré, enquêteurs yi war nañu koo dégloo ci lu jëm ci wàllum logement de fonction yi nga xam ne ñoo ngi ciy tudd Jérôme Bandiaky. Jérôme Bandiaky mi nga xam ne tudd nañu ko ci lu jëm ci nervi yi nga xam ne amoon na fi jamonoy Macky Sall ak lu jëm ci wàllum Fulbert Sambou ak Didier Badji. Yéen kay gi de Les Échos xëy duñu xibaar naan ñu Mamadou Ngom mi nga xam ne jamono moo nekkoon DAS bu ministère des Sports daan nañu koy convoqué ci DIC, Division des investigations criminelles. Yéen kay gi di Sud Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu Omar Sow ak Abou Diallo ni ki démb atte nañu leen ci tribunalum Dakar ngir ay kàddu yoo xam ne yëkkati woon nañu ko. Omar Sow nag tëj nañu ko 4 weer yoo xam ne du ko tëdd, ba pare war a fay lu toll ci 300 000 francs. Bu dee nag Abou Diallo moom, lu toll ci 3 weer yum du tëdd la ñu ko tëj. Yéen kay gi di Walf Fadjri xëy duñu xibaar naan ñu daan yi nga xam ne daan nañ leen ko avertissement la. Journal bi di Source A xëy duñu xibaar naan ñu Omar Sow nag daan nay daw deuxième niki démb ci kanamu tribunal bi, nee na dootul amati, jël na engagement. Moom Omar Sow nag di dox ci jàmm, di wax ci jàmm. Nee na li nga xam ne bindoon na ko, moom ci boppam xam na ne jaaduwul, te nag boo lëggee maanaam buy def attaque ci lu jëm ci wàllum politique dina ko xoolaat bu baax a baax. Moom Omar Sow nee na ñaari soxna la am, kenn ki séeréer la, kenn ki lébu la. Yéen kaay gi de Le Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu Abou Diallo moom tim nee na mbir mi dootul am, daan nay jéggalu niki démb. En tout cas lemba de Sall, muy Omar Sow muy Abou Diallo, ñoom ñaar ñëpp niki démb daan nañuy jéggalu, nee nañu la ñu waxoon dootuñu ko waxati. Upp nag baax na ci laax bu tànk.
Société nationale d'électricité bu Sénégal, Sénélec, moo leen doon may seen revue de presse.